Chaque semaine sur Sénégal TV, suivez des interviews en exclusivité avec de grands noms du cinéma sénégalais, des jeunes passionnés aux amateurs et professionnels célèbres ou pas, acteurs et techniciens. Bref, Sénégal TV vous plongera au cœur des sujets d'actualité du cinéma sénégalais. Abonnez-vous tout de suite pour mieux suivre l'aventure de nos films et séries télévisées. Sénégal TV, la chaîne du cinéma.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Waaw, man nag maa ngi tudd Njool, ñu may wax Njool Happiness ci aar bi. Sama vrai nom di Alioune Ndiaye. Waa di bëgg nag tey seet si gi ngeen ma seet si waa Sénégal TV, di ci ànd ak sama sœur Béguez. Voilà, mi ngi noonu daal. Tey Njool lañ am, Njool bi nga xam ne mi ngi woon ci série Dikon. Tey war nañ waxtaan ci aar lu baree baree bari. Ñu ngi déglu question yi pour répondre. Kontaan nañ. Man nag waxoon naa dinaa waxati Dikon njariñ loo fekke nit nag doo ko fekk ci sëyam daan ko tasal sa sëy, mais solution war lañ mën a def sa sëy wala sa bakkan lan moo la gënal. Waaw, aar bi moom bi ma ciy dugg mën naa ne sax xale laa. Waaw, juddoo fi, yaroo fi, donc bëggoon tamit affaire de musique, affaire de xumbal, affaire de waaw, damay nekk xale sax ñu yónni ma, ma romb gis musique rek toog naa fa, xaw ma lu ma koy def loo quoi. Ci loolu laa nekk depuis booy, di jàng di ko def, di jàng di ko def, di jàng di ko def, ba benn instant nag Oscar de vacances ñëw, mu nekk xale bu ndaw dem di dem inscrit groupe bi nekkoon fii pour bokk. Bi ma ñëwee gars yi xool, après ñu ne ma yow gaucher nga, doo mën a fecc Oscar. Souvent ñi doon fecc chorégraphie ay droitier lañ quoi. Après ndeysaan benn gars yi ñuy wax jibi mu ne ma mais dinaa la jàppale, del ñëw répétition rek. Ba booy laa sax may ñëw di répétition, di ñëw, di ñëw, di ñëw, ba gars yi xam ne man bëgg naa affaire yi, ñu boole ma ci groupe boobu. Donc ci laa ko intégré nag, def Oscar, def Oscar bi. Oscar jeexee noonu, Pape Diouf jël ma, man feccal naa Pape Diouf ay clip boobu yu bari, maa ngi ci ànd naa ak moom ay tournée yu bari à travers Sénégal. Donc après mu jóge fa dugg ci danse bi nag, commencé dem ci Pape Diouf, commencé nag nekk danseur kale, commencé dem ci groupe yi di gëstuwaat danse, di fecc, di danse, xam nga noonu daal moom ma indi ci affaire ma nekk danseur kale. Ma dem ba ci biir nag, ci lañ ma woowee nag après nag pour dugal ma ci Dikon. Voilà, noonu la affaire yi demee nag. Après ma boole danse bi ak cinéma bi ak théâtre bi boole ko. Voilà, mais man depuis bas âge, depuis xale laa commencé bëgg affaire de musique, affaire de fecc, woy. Donc loolu dafa teel nekk ci man quoi. Non, léegi moom cinéma bi sax est-ce que gënuma nangu, parce que danse bi ma ko doon def boobu nekk gu moon, xamagu moon dara ci théâtre. Ndax danse moom mën naa ne sax moom moo indil tey li ma Sénégal xam yëpp, danse moom moo ko indil. Ndax Oscar de vacances lañ doon def, man fecc naa ba dem ba yor troupe, ba yor groupe bi, nekk directeur artistique bi, Mun Ndiaye ndem si yàlla sa nekk manager. Donc bi ñu feccee ba qualifié demi-finale, ci laa demee nag ci Aliou Ndiaye Pikine Production, di grand bu baax, ma koy nuyu au passage. Ci laa demee ci moom ne ko dama yor benn groupe Oscar, donc dañu war a dem te fa dama bëgg Pikine nekk sama sponsor. Fa la ñu xamante man ak moom, mu jàpp ci yëkkat xaalis bari jox ñu. Après nag bi affaire yi jeexee, ci laa dégg ne Aliou Ndiaye mi ngi bind benn film danse. Noonu la fa demee nag. Mais man tey mën naa ne danse laa commencé, mais tey ci cinéma bi laa gën a concentré wu, ndax def naa ay formation, def naa ay atelier, xam naa ci daal lu baree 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 bari. Léegi daal maanaam ci monde cinéma bi laa ëpp sax lu may pratiquer comme danse bi, ndax danse moom mi ngi ci man ba pare, dootul dañ quoi. Mais théâtre bi maa ngi gëstu, waaw, di gëstu nan la, fan la jógee, li ko tax a ñëw, ci laa gën a concentré wu daal. Mën naa ne actuellement nii moom mën nañ maa wax artiste rek tout court, ndax artiste moom lépp ci biir. Ok, danse bi mën naa ne bàyyiwuma ko, mais defatuma ko en 100%. Man dama nekk Arcos Pikine. Arcos Pikine boo fa nekkee, ku ne xam na ni donc da ngay mën danse, da ngay mën woy, da ngay mën fecc, da ngay mën a théâtre. Voilà, man maa ngi danse d'une part ci côté théâtre bi, mais dansatuma comme ay clip, ay concert bokk non. Ci côté théâtre bi maa ngi ciy danse, tax Arco boo fa nekkee, boo ñëwee da ngay gis ay percussionniste, da ngay gis ay tëggkat, ay woykat, ay fecckat. Kon loolu boo fa nekkee, kon mënoo bàyyi danse quoi. Mais maa ngi koy def ci Arco bi, ci côté théâtre bi laa ëpp lu may danser par rapport ak ay clip ak ay concert ak yooyu quoi. Waaw, loolu moom gars yi sax dañu ko doon kaañoowee, dëgg la quoi. Franchement di kon dafa guddoon, dafa dem ba après lu waroon nag deux saisons, saison 1 ak saison 2, lu waroon nekk deux saisons, gars yi dañ ko def benn saison mu continuer. Donc da ngay gis ne dafa demoon ba artiste dañu lâché.
Dafa demoon ba artiste man dañ ma daan woote koon sax tournage damay tiit, li ma njëkk a def mooy tiit, ndax boobu xam nga ngay tourner benn affaire pendant 6 mois, ne ci benn dynamique, nekk ci, nekk ci. Te man voilà, man dama bëgg affaire yi, man du ma tardeel nit, du ma tardeel tournage, du ma indi benn problème quoi. Boo woowee tournage ak heure bi juste dama fay fekk. Siif mën na ma seede ci loolu ak Aliou Ndiaye, directeur Pikine. Mais tey loolu nit ñu bari dañu ko doon wax, mais ñin au fond doo xam, ndax yow artiste bi contrat nga am ak label bi, signé ak moom. Donc bu la waxee ne rek may defal 100 épisodes, bu ngeen ko xasee ba tënk rek xaatim ko ci contrat, donc même 100 épisodes yi, bu doon 200 épisodes da nga koy def, bu doon sax 200 épisodes da ngay def ak li ngeen wax laal bu gaaw, li ngeen waxante da nga koy def. Donc guddoon na trop, ñun artistes demoon nañ ba xam ne gudd na trop, ba bëggoon nañ sax ñu def ko partie 1 ak partie 2, mais comme producteur moom moo yor loolu noonu, moo ko gérer, donc doo ci mën a sori quoi.
Mais dama naal de.
Waa Njool lu konk dox noor.
Waaw, mais cim dara, mais def nga de.
Waa relax ci ba ci am laa bëgg a dem jëli sama ñaw sabar yi.
Waaw, mais sabar yi kël si mi ngi ma koy wax nu mu demee noonu.
Sama sabar gi tànn béer gi xale yi ko waajal.
Waaw, maa ngi koy dégg naa ko ci kël si nag.
Ah.
Mais bu boobaa naa la wax dara de. Taw rasa ki gii.
Kindiriñ.
Taj temps.
Nii da la demee.
Bu baax la yow li ngay wax nii sax dafa mel ni da nga sàq mi sama lanc. Man jënd naa fi te tasante ak benn maire boo xam déggul olof, xaw ma Guinée équatoriale dëkk, xaw ma Guinée Bissau, billaay walaay taalaay. Dañu tasante fii, mu woo ma, ma ñëw, mi ne ma dikkoon rek laa bëgg a gis, déggul sa olof, muy taqale olof yi di ko démerder. Bissau xaw ma fan la dëkk. Kon donc da lay wan ne la affaire bi amul frontière. Kooku fexe naa ba mu gisanteeg dikkoon, ba ñuy waxtaan, ba ñuy déggante, te dëkkul sax Sénégal, Guinée équatoriale la dëkk, te dañu tasante rek. Kon donc da lay wan ne dikkoon àdduna ñoo ko doon seetaan. Ñun li ñu doon jot ci ay écho yoo xam ne duñu ay sénégalais, ñoo xam nekkuñ sax Sénégal, ñoo xam te ni waaw fu ne lañ ne ci àdduna bi. Ak affaire yi léegi ni mu évolué ak internet bi, donc da ngay gis ni gars yi lu naturel liggéey, loo liggéey rek ba mu baax, gars yi dañ koy seetaan, dañ koy bàyyi xel. Non, dikkoon moom waroon na àdduna franchement. Waaw, rôle bi ma ci marqué moom am na ci boo xamante ni moom dama ko dund ba pare dem koro sax dama ne Alioune Ndiaye mi, kon dama ne Alioune Ndiaye mi isa amul ko bi woo mu may topp. Am na ci loo xam ne dama ko dund, ñëw 2 jours rek ñu teg scénario bi quoi, ne ma nii nga ko war a defee. Donc loolu tamit ja marqué woon na ma trop. Boobu dama am problème suma jabar, dama am problème suma jabar. Problème bi ñu am ñun man ak moom, bi ma toogee dans 2 jours moom la ma Aliou Ndiaye zéro ci dikkoon. Après affaire bi dem naa ba bureau sax du ko laaj, muy ree quoi, ne ma non non non. Te effectivement Aliou Ndiaye xamul woon sama jabar peut-être boobu quoi. Mais problème bi ma am ak moom teg teg bi ñu dawalee 2 jours moom na ma tirnoolu ak dikkoon. Parce que sama yaay jabar sax daf maa woo ne ma xanaa yow da ngaa expliqué ñii sa problème, mu ne ko déedéet. Lu nekkoon lu garaaw loo xamante ni donc loolu marqué na ma trop trop, du ma ko fàtte quoi. Ak biñ may annoncé ne dañuy takk dikkoon rek, ma jug yóbbaale banc bi. Loolu tamit affaire bi gaa yëpp ree daw, ñuy sànni caméra yi fii. Affaire bu nekk affaire bu dafa am drame, am comédie, ndax boobu dama am mbetteel, dama ñëw rek ak sama këfër këfër ambiance, dugg ci kër gi toog, mais na ma Tapha Sarr day takk dikkoon rek. Ak fi ma eggoon, ma jóg. Bi ma jógee rek xaw ma nu may def, dama jël banc bi yóbbaale ko dara jénn ak moom. Maire bi woo ma dama yaa ngi yóbbu banc bi, ma tourné sànni banc bi, mais ni ma sànnee banc bi ñëpp dañu ree. Loolu lu ma marqué la. Ak scène bi nga xamante ni tamit ñi ngi toog ñun ñëpp di waxtaan, scène boobu moo naan boobu tamit lu ma gën a marqué ci la bokk, ndax dama xëy sit yëpp dagg ko di ko reprendre. Mooy bi ñu dadaa di xasee quoi, man ak këls, mooy bi ma dadaa di wax naan ma ah baal sa fitos bi ngay mel ni jëwriñu daayra. Waaw, boobu dafa marqué. Donc da loolu programme wuñ ko sax, dañu toog rek, mais xam nga ñun comme ay ñun dañu yàgg groupe lañu woon, bu ñu toogee rek inspiration yi day ñëw. Dadaa bi ma waxee noonu rek automatiquement technique bi ñëpp di ree, laa ne dadaa jaaraatal foofu, boo jaaraatee foofu rek affaire bi dina am impact. Ci la ma xasee xas ma sa balaa ngay sol désiré da ngay diw say oom. Loolu da ko def rek ñëpp reetaan daw sànni affaire yi, ma xam ne day baax. Man ko dadaa jaaraatal foofu. Moom sax yenn saa daan dadaa isa daf ma daan xas ba day rus, mais xam naa ne loolu moom mooy impact bi, mooy joxe doole bi. Moo tax dadaa ma ne ko ja dadaa fi xool fi nga jaaroon yëpp jaaraat fa. Effectivement bi mu ko defaatee, gis nga gars yi site internet dañu xëy ñëpp dagg ko, site yëpp di ko dugalaat, affaire bi amaat benn ampleur bi. Te dadaa macha Allah dafa am inspiration, loolu kenn bindu ko woon, loolu kenn bindu ko woon. Moom ci inspiration am ak talent bu ko Yàlla may rek, automatiquement fitasu naa nag mu inspiré wu ci loolu. Xam nga fitasu naa rek mu ne arrêté sa fitasu yi ngay mel jëw nañu daara. Man maa ngi moom boobu sax jour boobu laa koy soog a dégg, mais man xamoon naa ne dadaa mën na def yu raw lu raw loolu, ndax donc loolu mi ci moom quoi. Yooyu yu ma marqué la, yooyu yu ma marqué la. Ma xëy gis site yi foo dugg ñu koy reprendre di ko teg di ko tegaat, muy reeloo nit ñi. Loolu moom donc loolu lu ma marqué la franchement. Waaw, 100% banlieue fa la ko gars yi yóbbu quoi.
Fa la ko gars yi yóbbu. Mais Aliou Ndiaye moom boobu koy bind ko bind rek mu nekk loo xam te ni pour àdduna la. Aliou Ndiaye bindu ko pour yemale ko ci banlieue. Mais comme sénégalais yi ni ñuy interpréter yi mooy gis nañ Pikine yi moo ko def, Pikine yi moo def affaire bi. Pikine ci banlieue bi la nekk. Majeure partie artistes yi ci nekk yépp ci banlieue bi lañ dëkk, mooy fecckat yépp ci banlieue bi lañ dëkk, acteurs yépp genn wàll gi yépp, ñett boo xool la ñeent nit ñoo dëkkul woon ci banlieue bi. Kon day saf sàpp ak banlieue, moo taxoon gars yi ne 100% banlieue la. Ba pare ñu defee ko ci banlieue bi, nga gis kër yi, di gis Technopole, di gis Ridis, Pikine, Thiaroye yi, di gis fépp. Donc kon day nekk 100% banlieue quoi. Loolu taxoon gars yi jël ko dëkkal ko foofu. Mais Aliou Ndiaye bi muy bind dafa doon bind Dikon pour mu dem àdduna yëpp xam ko. Mais boo nekkee États-Unis, man ay Gambien dañ ma doon woo sax ne ma ñoom ko noom Dikon ni mu bindoog suuf seeg peinture bi, loolu moo la neex. Ay Gambien dañ ma doon woo bis Dikon di daw na ma loolu rek a ñu neex bro, maanaam ni ñu bàyyee naturel bi noonu, kër gi, peinture bi, suuf si, mbaaru xar yi. Donc loolu daf leen di neex te ñoom ñu ngi outside, nekkuñu fii sax. Mais loolu la rek moo tax gars yi ne 100% banlieue quoi. Mais nag dafa saf sàpp ak banlieue, ndax genn wàll yëpp ci banlieue bi lañ dëkk yee. Ah non, Baye Fall maa rek, Baye Fall maa rek. Xam nga ñeen chance bi ñu am ñooy avant succès di ñëw, dañoo nekk ci benn sculpture bi Arcos, fa lañ nekk. Te foofu boo fa nekkee dañ lay tàggat di la wax succès ni nga ko mën a gérer bu ñëwee yeeg bu ndey. Boo fa demee tey, boo demee Arcos da ngay gis koo xam te ni série bi gën a xew ci Sénégal ma nga fa di fa tourner, ñëpp xam ko. Te bu répétition jotee day futeeku di répété, ànd ak ñëpp di répété maase. Maanaam foofu amul star, amul ñoddi, amul taw yi. Succès da nga koy mën a gérer. Loolu waral gisoo Dikon ñëw na ba dem, déggoo benn artiste bi def benn bruit wala artiste bi def na ko sudul noonu c'est parce que ña fa nekkoon ñëpp Yàlla dimbali na leen, tàggat na leen avant ñuy ñëw. Donc moo tax bu ñu ñëwee succès bi yëpp dañ ko war gérer waat, xam ne succès la, day passé, leneen day ñëw. Lu dëgg succès bi bon bari woon na, da nga doon dem fenn nit ñi wër la, da ngay dem fenn ñëpp di la bëgg a laaj, da ngay dem fenn ñëpp di la wax dañu bëgg bokk ci Dikon. Rawatina fecckat yu bari dañ ma doon woo man, ndax affaire de danse bi xam nga man la ko Aliou Ndiaye dénkoon ak yooyu. Ñu bari dañ lay woo ne la non, en tant que danseur dañu gis suñu bopp ci affaire yi. Moo taxoon amoon na succès dal, macha Allah, mais succès bi nag ñun gérer woon nañ ko quoi, suñu borom mayoon nañu ñu gérer ko dal, waaw, cool quoi.
Njool, man de ci mois de juin bi lañ may takk. Lépp luy wàllum organisation nga géreel ma ko. Looy ree?
Dikon, xanaa lii mooy rey la, julee la, suul la, jaale la, naa la sigil digaale.
Waaw, à part Dikon moom, mu naan suma carrière tey macha Allah, Dikon ubbil na ma porte yu bari, may na ma ay opportunité yu bari sax. Tey am na yoo xam maa ngi koy diggal suma bopp à travers de Dikon la. Am na ñoo xam te ñu ngi may dimbali, connaissance bi ci Dikon la woon. Am na ñoo xam te ni ñu ngi may jàppale ci art, di ma soutenir ci li may def à travers de Dikon la. Donc kon Dikon ubbil na ma ay bunt. Ñu bari sollicité nañ ma ci ay affaire, ci ay projet film, ci ay série, ci ay affaire, ay contexte émission sax à travers de Dikon. Kon ubbil na ma affaire yu bari quoi. Te xam naa ne donc bientôt dinañ gis ni voilà ay affaire yi ngi ñëw quoi, fii ak ci kanam yàggul dara. Xam naa gars yi namm nañ njool nag, mais dinaa ñëw ci yeneen facette bientôt. Bien sûr, bien sûr, aka bari dañ koy gis chaque jour, ñu gis ñun arko bi ñu nekk fee rek, am na ñoo xam te ni am nañ seen i kër ak seen i oto, yor seen njaboot, ci théâtre la ñuy def. Am na ñoo xam jénnuñu télé sax, am na ñoo xam jénnuñu sax télé te ñu ngi gagné ci théâtre bi lool ak lool, di voyager partout. Am na ñoo xam teg nañ ko ci fulla ak fayda, ñu ci télé bi, ku leen liggéeyloo fay leen lu baax, ñu teg ko ci temps ak heure, ñu ngi gérer seen njaboot, yor seen kër, yor seen gérer seen affaire quoi. Loolu day fekk ça dépend ci yow noo koy dundee rek, ndax li naan uude nu mu la gisee na lay ëwalee yee. Mais tey nit ku nekk xam nga li ngay jar, xam nga li nga war a jar. Label bi lay woo pour proposer yenn affaire yi, xam na li ngay jar yow. Donc kon donc boo ci jëmbatee fulla ak fayda rek mën nga ci am lu ne. Aar bi boo ci jëmbatee fulla ak fayda mën nga ci am lu ne, waaw. Waaw, métier bi moom nag bu tollee foofu rek ça veut dire moom mi ngi dox. Noonu laa ko mën a jàppee man ndaxte tey jii maanaam bu doxul woon kenn du ci bëgg a dugg, du dëgg. Bu doxul woon kenn du ci mën a dugg, mais nit ku nekk li la ci indi, du dëgg. Ndax tey jii bu fekkee da nga bëgg a siiw, bëgg a siiw, bëgg a siiw, bis boo siiwee rek di nga comprendre, après di nga xamaat. Mais ñun ñu bokkoon ci benn projet bu am doole, àdduna xam ñu ñëw toog def teg, ñun xam nañ li ci siiw, du dëgg. Mais ku nekk ak li la ci tax a dugg bari na. Ki nga xam dafa ñëw pour joxe boppam pour feeñ, ah kooku moom la concerné, mi ngi def lu bon loo xam te ni Fekk 100 ans bu ñu ko tegalaatee image yi, dina toog di jooy, nit ñi teg ne image yi li mu yàgg lay jooy, fekk la mu defoon ba feeñ ca image lay jooy. Donc muy góor muy jigéen, war nga mën a ànd ak sa xel, sellal ko, teg ko ci temps heure, ndax dafa am yoon. Bu la woowee kaset nga dem, bu la kaset bi jàppee ñu woo la wax ak yow, bu ngeen juboo dafa leen ñu fay la, bu ngeen juboowul nga dem. Du dëgg. Mais nga ñëw kaset imposer sa bopp, doo sol sax lu nit ñi di sol, sol lu sexy loo xam te ni da ngay attirer sa bopp pour gars yi woo la proposer la leneen. Donc yooyu jaru ko fi, après da nga koy rëccu rek. Life bi yàggul, aar bii day jeex, du dëgg. Da ngay dund, après da nga amay doom, sa doomee bëgg nañ ëllëg bu ñu leen tegal seen image bu waajur mu rafet, du dëgg. Ndax image bu xasee ba jàll, donc ay siècle taxul mu jóge fi. Kon na nice quoi, na rafet. Waaw, loolu lépp tolluwaay rek la. Am na ñoo xam te ni tey jënd jaral leen leen lu ne, jaral leen leen lu ne, ñenn parti ci góor ñi, ñenn parti ci jigéen ñi. Mais nag jar ko, ànd ak sa conscience tranquille. Waaw, bu dee da nga bëgg aar bu ko doxal, jaaral fi nga war a jaar. Boo jaaree fi nga war a jaar, di nga xam booy egg, da ngay xam exact lii lii la. Loolu laay conseillé jigéen ñi ci nekk, nañ def takk def tekk, dem jàngi ko. C'est ça le problème. Mais boo ko jàngul, Yàlla def na ñu jël la, succès bi ñëw, gérer ko. Buñ la jëlul, bul dem joxe sa bopp pour ñu jël la, da nga koy rëccu, da nga koy rëccu, bul sax sonn. Conseil boobu laa leen jox. Waaw, mot de la fin de xam naa ko joxe mooy gaañu nga, après da ngay gaañu, gaañoo ciy topp. Mot de la fin moom Yàlla bu ñu ko joxee mooy kàddu gu mujj, n'est-ce pas, ci wolof. Yée boobu baaxut, nañ tàggatoo rek ba beneen jamono. Voilà, donc di la gërëm franchement, émission bi nice na, concept bi, et puis yow tam ku professionnel nga, wax dëgg Yàlla. Heure bi nga ma waxoon juste nga fi ñëw, c'est normal quoi. Di gërëm tamit suma maison bi mu ne, di gërëm suma sœur bi Aïda, sama frère bi Daouda, Malick suma rakk, di gërëm ñoom Moodu suma frère yëpp, Basirou Galas, ñoom Xaadim, ñëpp. Waaw, tey sama kër nga ma fekk Pikine fii, man fierté Pikine laa, ma dëkk Pikine, doxal aar. Donc kon tey su ngeen ñëwee fekk sama Pikine damay kontaan. Cinéma Sénégal nag moom suñu yëf la, ndax ki ko moom Dikon moo ñu boole, mais dafa cool. Siif def na Dikon ak ni mu guddee ba mu jeex, mosuma gis siif xuloo foog nit wala mu meroo foog nit, c'est autre chose. Te Dikon dafa compliqué woon, ndax dañu jëloon ay fecckat yoo xam te ni malgré am na ñenn ñi xamuñu woon sax lan mooy tournage film, ñu boole leen ci. Da ngay tardé, siif boole lu ko neexal lu ko naqari, da ngay déconné mu boole lu ko neexal lu ko naqari. Te siif bi mu ñëw ci Dikon dundul woon ay monde fecc. Siif yóbbu nañ ko ci ay tànn béer, ci ay lëmbal ak lu ne nga ko doon yóbbu. Da koy xool xam ne kii dundul lii, mais liggéey bi ak professionnalisme siif mooy tax mu toog fa maintien gérer. Ñun sax da ngay dem ba ci biir nga xam ne nga teg ne moom moo la gën a xam affaire yi. Siif daa dem bàyyi bàkk sax yëpp da koo xam léegi. Day bàkk, bu ñu tëggee bàkk, bu ñu répété yëpp, siif xam ne chorégraphie. Non, macha Allah, après ñu xamante ci mu nice ba ni mu voyagé nii ñu déggante. Siif ku mën a maanaam ku mën a jox nit doyam la, siif ku mën a jox nit wàccuwaayam la, siif ku mën a dimbali nit. Loolu dama koy seedeel. Man ak moom dañuy déggante, mais pendant Dikon di daw dafa ma marqué ci moom. Yee siif, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, mais Sénégal sax xamuñu kooku. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu dem ba ñëwaat. Mais man xam naa ne siif li ne ci moom ak xam-xam bi ne ci moom, donc bis bu ñëwaatee Sénégal, gars yi dinañ xam ne ndaanaan dëgg ñëw nañ. Voilà, man daal loolu lay tàggatoo, di leen wax ni kontaan nañ franchement. Yàlla Yàlla fay ñëpp, Yàlla na Yàlla sotti jàmm ci dëkk bi, sotti ko ci àdduna bi yëpp. Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm. Njool happiness, peace and love.
Sénégal TV, la chaîne du cinéma.